Jigéen day fonk boppam, sàmm boppam, di def lu baax ngir ëllëg bu amee njaboot.
Papa, yéenay samay waajur, duma def dara lu leen di gàcceel, te yoon bii ngeen ma tànnal duma ko mës a wàcc, te gisuma sax lu ko fi jar.
Ah waaw, mais noonu la, ndaxte kat tey jii nit néew na doole, ay waajuram néew doole, mu jóg di ñu dimbali, génn làqu ay bëti waajuram di def lu ñaaw pour andil ay waajuram, te loolu Yàlla bugg ko, yonent bi bugg ko.
Bon, je m'appelle Aminata.
Amina?
Oui.
Si tu étais un vase, j'y mettrais mes plus belles fleurs pour qu'elles éclorent.
Ah
ouais. Et en plus, demoiselle de mes rêves, je voudrais que tu changes le destin de ma vie et que tu donnes de beaux jours à mes hivers.
Waa mais yow fan nga mujjoon ak xale bu jigéen bi nga seeti woon jamono yële passé?
La fille là. Ah, Gassama, toi aussi, hein? Ñëw ba fii pour man, tu me parles de boulot, nga may wax ay histoire de xale bu jigéen.
Yow daal moom pied la route rek, topp mbedd mi di dox di mbandang mbandang rek, fu la ngelaw lu ëpp rek nga dem fa. Ay sëy na bu rek leer.
Gis nga, déglu ma bu baax, xaalis kenn liggéeyatu ko, dañ koy lijjanti. Gis nga ñi liggéey xaalis dee nañ bu yàgg, te xam nga lu leen rey? Ah, dee nañ bu yàgg, xam nga lu leen rey? Liggéey tant ci ndool lañ dee. Te déglu ma, fan yi mbaraan maa ngi toj.
Maa taseeg bii coof ci yoon bi. Waa ji daf may xool, sama bët yi di génnee ndox ndax ay bët yu rafet. Il est tellement mignon. Xoolal, day wax damay sëggu naan ni fekk maa ngi bëgg a dee, yàkkante wala du mu jël samay coordonnées. Jël na ko, xam naa il va m'appeler. Mais ñaaña, tu peux même pas imaginer.
Jules, dimbali ma, nu ma neex laay duggee sa bureau, c'est clair? C'est pas à toi de m'apprendre les bonnes manières. Dama bëgg nga jox ma explication par rapport ak li nga ma def démb. On avait un rendez-vous.
Yow nga yaa ngi xaar ci man ma expliquer la quoi que ce soit.
Waaw.
Ça jamais. Dans la vie, il faut être correct. C'est le minimum vital. Fii kilifa laa fi. Ñi nga romb fii nii samay employé lañ et dañ ma respecté. Kon képp ku fii ñëw da nga ma war a respecté.
Cheikh, noppalal sa bopp. Ma ñëw sa kër. Man nee naa la ba tàyyi, càmmiñ laa la jàppe.
Xoolal, li nga wax lépp dëgg la, mais en tout cas Cheikh, li mu bëgg mooy lan? Demain je vais te donner 100 000 francs nga jàppale say parents. Je sais que au fait soxla nañu ko. L'essentiel xoolal mooy yow nga ñëw rek.
Journée.
Ok.
Parce que lii dafa yomb trop.
Kii soof na ma, kii ëppal na, ki xamul boppam.
Moom xam na ni yemoo fii, moo tax muy def fii yow.
Amour et études vont de pair, non?
Attention, l'amour c'est comme une œuvre d'art, elle n'est jamais parfaite. Et en amour, la partie sombre est plus grande que la partie éclairée. Je parle en connaissance de cause. Raq, xam naa baax li ma la wax.
Arrête tes leçons de morale.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman.
Jules, na nga def?
Maa ngi lay ziar.
Waaw.
Naka yaram?
Ana waa kër gi?
Alhamdulilah.
Bisimilah, toogal.
Merci.
Am sa yaay?
Sama yaay mi ngi si jàmm.
Mbaa dara jotu Naka paa bi?
Ah, mu ngi lay nuyu. Mu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ça va?
Alhamdulilah.
Jules, jërëjëf waay. Li nga fi yónnee woon boobu ba léegi dara jeexul. Ñu ngi lekk boobu ba léegi te dara jeexul. Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm. Yow moom foo toll del wax amiin rek, ndax maa ngi lay sant bu baax. Jërëjëf, merci beaucoup.
Mais maman, waroo ma gërëm ndax man sa doom laa. Te kër gi dama fi boole sama bopp. Te ñaan naa Yàlla lépp lu ma fi def tey, suba ma def lu ko raw, ndax yéen dëgg-dëgg ay nit ñu baax ngeen. Kon nag nañuy dimbalante rek di jàppalante parce que àdduna mu solo.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
La grande famille bientôt sur Dianké Production.
Umpale woon dootul ndey dootul baay, yow rek laa fi am.
Kañ nga dugg ci sama biir kol dëggantaan mooy keroog bi nga duggee si boutique bi jënd benn tàngal bu juróom.
Lii rek moo war a tax nga ubbi say bët te xamante ne Fatou Sakho bëggu la.
Naka démb nag, naka sa tëdd bi?
Laajuma la.
Ah, loo mujjee?
Li la war lijjanti loo.
Jël nga booy bi ah?
Dégg nga lim la wax, yamal fi mu la yem loo.
Loo gis lu xees lu ñuul nga gis.
Maa demul, sooy dem la porte est grande ouverte. Dew ma.
Yow boo tëddee ma am gàcce man kon Yàlla. Kon bi duma fi mën a jaarati li ma def ci dëkk bi yépp ak li ma wax lépp.
Je suis là pour savoir où est ma mère.
Yow yaa mën a fen.
Finalement, monsieur Diabaté a désisté sur son offre.
Mais boo bëggee sa entreprise bi dekkiwaat, foog nga rey sa doom, foog nga rey sa doom.
Mais dañuy def ay làmbaay. Xanaa da ngaa kiiwul? Xanaa deret biiru.
Sëyu léegi si day ànd ak ñaan. Sëyu léegi si dañ koy dëj de. Téye sa jëkkër.
Fatou.
Dama ne mbaa xam nga ni borom jëkkër laa.
Man xanaa moom borom jabar la.
Ba gëm li ma la wax, gëm nga ko. Sa entreprise ba xam nga ne moom moo tax mu daan.
Parce que xam naa ne yow ku saf nga nag.
Ñu xam maanaam dañ ko war a tas. Wala dañoo war a jiboole.
Xoolal xam.
Yow tam xam sa saaga pour nga Yaa ma saaga ma fay.
Man ngay saaga.
Sa morom ah. Je ne suis pas ton égal ah. Sa comportement bi il faut nga changer quoi ah.
Xanaa déggoo li ma la wax. Wax jooju bu mu jëm kaw ci biir kër gi.
Bu mu jëm kaw.
Bu mu jëm kaw.
Mais bi dafay.
Lépp loo
Bopp yow sa jëkkër nga mën a ilif ndax moom nga yow ba mu kodd. Ba bu fanaanee ci yow li mu war a jouer da koy jouer, su demee ci sama doom li mu war a def du ko def.
Waxtaan la.
Ngeen waxtaan salle bi, mais nga koy affaire viol.
Fanta, Fanta. Ñëwal, am nga gan.
Ah Fanta.
Ça va?
Comment tu vas?
Ça va bien.
Toog leen waxtaan, man maa ngi dem machine ba wala te ñëw.
Waaw maman, dégg bu ma def nii.
Déedéet.
Tey su ma ñëwee ci kër gi yéen ñëpp laa seet si.
Waaw, damay dem wali rek loolu, léegi ma ñëwaat bu soobee Yàlla du ma yàgg.
Kon baax na.
Maa ngi ñëw.
Du ma dem tànk ñëwuloo de.
Incha Allah, incha Allah.
Alhamdulilah.
Merci beaucoup.
Ça va?
Fanta, est-ce que xam nga li ñu naan hasard amul, maa ngi koy bëgg a gëm. Ndax Fanta, bi ñuy njëkk a gisee xamuma woon sax dinaa jaar seen buntu kër.
Jules, Yàlla da xamel fu nekk la koy jaarale. Te yow vraiment tu es très gentil, ndax jàppale bi ñuy jàppale ci kër gi mënoon na la ci bañ a fekk.
Dëgg la Fanta, mais duma la ko nëbb. C'est vrai que démb sama diggante ak yow yërmande kese laa ci gisoon, yërmande rek moo ko laloon. Ma gis benn xale bu jigéen, jàpp ne war naa la mën a jàppale ci sama doole, sama xel ak sama xelaat, mais tey leneen dab na ma ci, muy lan? Mbëggeel. Te liñ naan ku bëgg yërëm, te ku yërëm dëgg dëgg di nga suturaal, loolu rek moo ma jàpp, mais du leneen.
Jules, sa wax ji xóot na. Loo bëgg a wax foofu?
Fanta, dëgg-dëgg lu ne fàng kenn du ko jeex, te dafa leer léegi sama bopp ko man dama la bëgg, ndax chaque jour su ma yeewoo am na lu may xëcc di ma jëmale ci yow, te du dara lu may mbëggeel, te tànk caaxaan taxuma jóg sama diggante ak yow.
Mbaa seet nga bu baax li ngay wax?
C'est clair. Fanta, chaque jour su ma yeewoo am na lu may xëcc di ma jëmale ci yow, et c'est très fort, mënuma ko sax résister. Te lii ma nekk nii muy bëgg bi ma la bëgg, tànku caaxaan taxuma see jóg. Réellement, je suis amoureux de toi.
Jules, mbaa seet nga bu baax li nga wax?
Seet naa ko bu baax, te su ma leeruloon duma fi ñëw sax bala koy eggee.
Jules, xaalis da day jay ñu bari, bu gis buñ ko amee ci ay caaxaan dong la leen di yóbbu.
Mais Fanta, li nga wax dëgg la, mais nit ñi bari nañ, mais ute nañ. Man fi ma jaar, nit ki ma doon, xalaat naa lépp sama àdduna lu may xaalis war ma jay wala war ma soppi ba may doxale neneen ak jigéen bu mu mënti doon, lu may teg ko ci yoon rek. Kon sa xel mën na dal, man dama ñëw fii juste pour gunge la ñu jëm ci géeju bànneex.
Waaye Jules, man bi ma la xamee yàggul te miinante wuñ.
En tout cas, tu peux te rassurer, ndax man en aucun cas duma xajal benn yoon ay caaxaan sama diggante ak yow, donc jàmm rek lay doon.
Ah, ma baax na, lu ci mënti am daal nañ ko teg ci yiw ak respect.
Fanta, toi aussi, donne-moi ta main. Rassure-toi, moi je suis là à tes côtés pour t'épauler, t'encadrer. Donc de ce fait que doo am benn souci, donc na sa xel dal, ñun ñaar ci kaw rek ci kanam.
Waaye baax na yépp daal, lu ci mënti am nañ ko teg ci yiw ak respect.
T'inquiète.
Missa, waaw, yaa ngi gor garab yi.
Waaw.
C'est bien que li nga def nii baax na. Parce que bii da doon encombré yoon bi.
Yow encore vrai.
Mais soo paree bu ci bàyyi bii, parce que bii tam dee na.
Waaw.
Te day yàq rek.
Day yàq de. Bëri na luy encombré fii de.
Dëgg la. Mais soxla woon naa la benn affaire boo xam ne yow rek laa ci yaakaar.
Ba jàmm.
Parce que yow xam naa am nga bàmmeelu biir. Te lu ma mës a seq ak yow du seen fen.
Dëgg la.
Donc lii nag yow laa ci yaakaar.
Ci.
Portable bi nga fexe ba Fanta jot ci, ndax portable am dafa yàqu.
Ndeysaan.
Mais nag mu yem suñu diggante.
Oh, ay Sul waay, ay waay Sul, li nga wax sax xamoo ko. Sul, li nga wax xamoo sax la la ko Yàlla wax loo. Man Sul, sama maam bi ko Hitler woowee ca tàkkusaan nga mu ñëw, mu ni ko damaa bëggoon nga wax ma secret général de Gaulle. Xam naa da ko loon waaj a rey pour téye ko guerre ya, temps guerre ya. Sama maam daal lànk ba tëdd ca naaj wa, ba wut ku koy lànkle, ni ko ren di ma xattit, waaye secret si jàmbur du ma la ko wax mukk, di jooy mbaa may pleurer. Dégg nga, ngor googu nag moo nu topp ñun, dinu topp ba yegg si man, ma yor ci lépp la sama maam yoroon lépp, man maa ko boole nag dajale ko nag daal koy yor nag man en personne, man sët bi, keneen yoru ko ku dul man. Xanaa xamoo ni heure bii waroon naa fekk ma doon du ma dëkk sax ci dëkk bi, nationalité européen français moom laa waroon a am heure bii. Samay mbir a yàqu rek, ndax man amoon naa ko daanaka, ndax Rihanna Belgique mu rafet ma, damaa noboon.
Rihanna men.
Bëggal ma boppam.
Heure bii waroon naa fekk ñu am ay composement, ay doom yu bari, ay milliers de doom yoo xamante ni dégg nga maam, ay métis français lan. Man may noir, moom muy blanc, dégg nga, ñu composé ami doom yu bari. Waaye ay la yéwén cat dugg ca ba nii may wax ak yow. Kooku kay boo tëddee nelawal pour lii rek, y a pas de feu souci du ci am.
Xam nga nag lii moo tax ma lay nam, da nga bëri ay histoire. Xanaa maam Yaxi Laalo mooy sa maam?
Waaw, maam Yaxi Yaalo ak yooyu ñoo ñëpp samay maam lan. Xam nga dama bëri maam, ñabas baase pind wurus, ñoo ñëpp samay maam lan.
Léegi jàppale ma ci, da nga fexe ba lii neem sama diggante ak yow. C'est bon.
Bu soobee Yàlla doo ci am dara la nag.
Je peux compter sur toi.
Jusqu'à 10 bu la neexee. Boo tëddee nelawal yow.
Kon ñu def noonu.
Kooku waa Sul yow it. Sul ba nga ñëwee yàgg na de, doo ma làmbal nag foofu dara yow nag.
Su ma ñëwee naa la jox.
Ah Sul, bu ma ñëwee yii mu ngi bëgg a yàgg na yow tamit. Ay ma ñëwee nii rek. Boo xam boo ko waxee, boo ko laajee rek mun na bu ma ñëwee. Ah Jules, kañ ngay ñëw nag? Maa xamul kañ ngay ñëw.
Souleymane.
Yaa.
Ça va?
Ci loo nekk?
Ça va bien. Où tu vas encore?
Je vais juste en ville faire quelques courses, mais j'arrive ci kanam tuuti, su ma ñëwee ñu waxtaan.
Jules, temps yi feral nga ma de.
Bàyyil di ma créer ay problème. Yow xam nga ne man feralu ma la. Tu es ma sœur adorée. Temps yi dama nekk ci ay business yoo xam ne bu sottee di nga ci am sa paax.
En fait keroog li nga sol ci guddi rafet na. Danga sañse.
Teggil sa bët ci sama sañse, s'il te plaît. Je suis pas ton égal, encore une fois.
Ah Jules, ba daam bu kidnappé sa xol bi.
Chaque jour ma wax la ko que ne man bu su ma tollee ci yooyu bagage yaa may tànnal. Man yow laa ci yaakaar, aw ma ñaari sœur, aw ma ñett, benn laa am. Te jigéen ñi léegi dafa compliqué, donc yow laay dénk loolu.
Je te crois. Maa lay tànnal ku baax laa lay tànnal. Loolu moom pas de souci. Ci yooyu rek lay dox.
Est-ce que c'est vrai? Yaa ko wax de, bàyyi naa ko sa loxo, j'ai confiance en toi.
Baax na.
Ok.
Voilà, yaa ngi ci.
Maa ngi ci.
Nii moom soo ko jàppee léegi nga mokkal.
Ah, nii lay def. Naar yi boo duggee seen dëkk ñu nax la seen xaalis, foog ma jàng xool ko ba mu baax.
C'est bien. D'ailleurs, Kumba tey seeti woon naa Ablaye. D'ailleurs mu may proposé sax pour ma jël ko ginnaaw mënatul liggéey bu diis.
Yow loo tontu Ablaye?
En fait dama ko ne mu muñal ma fii ak fan, après dinaa ko woolu.
Fanta, foo jëlee portable bi?
Portable bi de Jules moo ma ko yónnee. Moom sax barki démb bi mu fiy mujj daf ma xamal ni daf ma bëgg te caaxaan taxu koo jóg.
Fanta, nit lu muy dugg lu ne da ci diisoo ak ay waajuram. Waroo nëbb say waajur.
Waaye moom de waxam ji sax daf maa xaw a jëlee kaw. Waaye nag dafa mel ni dafa am lu taxaw ci sama xel mi naan ma def ko ba dama ko sax mujjee def.
Dama ko sax yërëm parce que umpuloo woon ne Ablaye da doon liggéey, ñu wàññi ko fu mu doon liggéey.
Ba yërëm, dangay yërëm ku jara yërëm. Dañ ko wàññi, wérul, na dem toog te pinge ay cëram. Wax ma leneen man.
Fayda fulla ci boppam. Mu yemoo sax man.
Moom de yiw la fi wane, waaye xale yu góor léegi yi buñ la am na ci ay xale yu góoram suñ la mayee portable dañuy bëgg fu ñu la ongo uyu leen fa.
Waaye dañu ne ndey ja doom ja te say tànk rek laay jaar. Man képp ku ma soxla dinaa la ni ñëwal suñu kër nga fekk si ma fa.
Waaw baax na, kon nañ ko déglu ba xam fu muy mujje, ñu toog di ko xaar rek.
Waaw baax na, maa ngi yeggale ji sama passé bi ci biir.
Waaw baax na.
Oh, alhamdulilah.
Waaw nijaay, dem nga ba ñëw.
Ah, dem naa ba ñëw, foo jëmati nii?
Daa am sama benn xarit bu ma bëgg a seeti fii rek nii.
Ah.
Waaw.
Ah, man de mujjee naa dem si Amdi.
Ah, dem nga ci am di?
Waaw.
Ah.
Ah, kon que da nga insister pour ma dem fa.
Waaw.
Dem naa fa ba ñëw.
Ah, am di jikkoy tubaab la yor de, moom loo ko waxul rek xamu ko.
Ah.
Waaw.
Bon voilà, j'ai une idée. Suma magasin bi nekk ville, xam nga léegi mu pare. Comme ça bu pare ma jox ko Ablaye.
En tout cas, de toute la façon, man ni nga may gis ni demande service lu ma diis la. Ndaxte jamono ji daa neexut.
Ah, am di dina la jàppale nijaay.
Ah, ngoog daal.
Ah, Yàlla baax na.
Yow Ablaye mag la te wérul, bu nekkoon ci société ba tey retraité na, nga di ko jox nag lu toll ni magasin ni ko pour mu gérer. Boo ko joxee mu luubal fa wala mu lekk sa alal nga dàq ko, àdduna ŋàbb la. Xam nga Sénégal lu ñu xam ku dóore waaye xamuñu ku fayu, loolu bu la ko dara jaral.
Neexul ba neexul, lii moo taxoon ma ne balaa ma cee dugg il faut ma waxtaan ceeg yow, te lii nga wax xel nangu na ko.
Fanta oote na fi sànq. Waaw, nee na seen restaurant dafa bari client, dina guddee ñibbisi.
Cey Fanta, suñu doom jooju daal jàmbaar la.
Jàmbaar la moom.
Ah, man de saa su ma julee rek maa ngi koy ñaanal.
Ah waaw, moom de
Bëgg a dabu suñu bànneex daal moo tax muy sonn lu muy sonn. Xool nga xool nga lii mu def nii yëpp si kër gi moo nag fay bañ a fekk.
Yàlla Yàlla baax na, Yàlla dina defar lépp bu soobee Yàlla.
Waaw, nan ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla baax na. Waaw baax na, demal te ñëw ak jàmm.
Yàlla baax na. Waaw, maa ngi dem ñëw.
Waaw.
Wuyu ma Alaaji, yow lay waxal, li ma wax du noonu. Waa doo ma tontu
Kontaan ci ba dee laa def.
rek.
Jógal defaral ma café tuuti rek ma naan.
Waaw ma ñëw.
Allo.
Allô,
Ça va bébé?
ça va bien?
Ok, ci loo nekk?
Ça va bien? Aha, maa la raw.
Tu sais que mënoo ma raw. Man su may xool samay dossier sax, pour te dire, ah, à la place des écritures sa jëmm laay gis. C'est vrai, hein, je te jure. Mais bon, ne t'en fais pas. Dégg naa li nga wax encore une fois, hein. Mais bon, ñu ngi may woo nii réunion. Je te rappelle ci kanam. À plus tard.
Amul problème. D'accord. Waaw d'accord. Boo paree sa réunion bi rek bul ma fàtte woo de, nanga ma rappeler. Waaw d'accord, namm naa la trop. Waaw d'accord, tout à l'heure. Allez, bisous, ciao.
Ok, ciao ciao.